ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Balaa may jeexal, ku ne xam ne le 16 ñi ngi jëm ci combat bu mag mu dox ci diggante Ama Baldé ak Franc. Noo gisee combat bu?
Maa ngi ñaanal Lat Dior, yàlla na ko yàlla may ndam bisi tay bi, parce que day bëri. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd xolam, ndam lu gaaw, te buñ ci yëg benn coono. Maa ngi ko ñaanal. Combat le 16 bi nag, combat yëpp a neex. Combat yëpp a neex.
Mais avant tout, noo gisee Albourakh seen combat yi yii yëpp ñu koy boole ci benn bis?
Danga naa ay grand combat.
Ay grand combat.
Waaw, ay grand combat.
Yëpp ñu boole ko ci benn.
Waaw, mais day gën a jëmmal làmb. Parce que tey ay grand combat bu daa am ay kalaaf la woon. Xoolee. Te kalaaf léegi dafa raar, amatul. Mais lii tamit daanaka moo kalaaf yam, ndax des fois di nga gis ku jóge ci fii daan dem jël ka ca kanam. Jóge kii daanu jël keneen ko ci keneen ko xamante am na ndam, ça dépend. Parce que carte gi day tas ci seen biir rek. Mais kon yaakaar naa lu am importance aussi tamit loo xamante ni lii jëmale làmb kanam la. Maa ngi leen ñaanal ñoom ñëpp seen yàlla suñu borom gën leen a yombal yëf yi. Ak promoteurs yi nga xamante ñu ngi tëgg ñëpp nag, waaw, parce que tamit yéene nañ ñëpp avancé. Wax dëgg yàlla, mais courage jëmale sa kanam aussi mu dal.
Doomu dàngu caatu yoof, Lac Rose, Liss Ndiago, loolu daal daanaka loolu doon na benn bis.
Waaw, dëgg la de, Lac Rose. Waaw, dëgg yàlla changé na, waaw, sama doom day la moom, dëgg yàlla, waaw.
Mais noo gisee le 16 la combat bi kii diggante Franc ak Ama Baldé, coow li bari na ci de.
Waaw, coow li bëri na, mais léegi mu jeex. Liñ daan wax ay weeri weer ba ñëw weer, ba tey ay semaine. Waaw, fii ak 15 jours nga dégg ni kii daan na. Yàlla maa daan nag ko dëgg yàlla.
Ama nga faral.
Bu waa moo ko faral ko lay faral.
Amadou Baldé.
Waaw, moom laay faral, mooy sama mbokk.
Léegi ci Pico Paco.
Waaw, sëll bu ndaw.
Double nationalité.
Waaw, man de moo ma jaaxal nationalité boobu. Man buur a ko wax de.
Waaw, buur.
Buur a dëgër fit.
Père gàtt war naa.
Pël la mu yóbbu ko Gambia. Ay yàlla baax na.
Mais noo gisee ñaari état de forme yi? Def nañ shooting, ku ci nekk su meeku na gis nañ sa état de forme. Noo gisee ñaari état yi?
Waaw, Impec liggéey nañu moom. Liggéey nañu te kenn ku ci nekk ànd nga ak say mbokk. Te lépp loo xalaat ni lii boo ko liggéeyee làmb dina woyof, dina yomb ci yow, wala li nga bëgg a def nga def ko, yaakaar naa ne joob nañ ko, waaw.
Tey ñenn ñi ñu ngi critiqué, ñu ne Ama Baldé est-ce que war na jël Franc, est-ce que war na am ndam ak Gris Bordeaux, toog ci plateau jox leen ma Franc. Nit ñi yaakaar ne yaram dafa tàng, mu dem ba toog gën a dëggal ni kat jox leen ma Franc. Yow jàpp nga ni moom lu Franc combat dafa waroon laaj Franc wala?
Léegi li tax nag muy laaj Franc, yaakaar naa ni dina leer fii ak le 16. Parce que moom mi ko laaj, yaakaar naa am na fu mu ko teg. Te it patron Franc da koo daanoon lu yàggul pour rattraper défaite boobu, jël Franc. Te boobu Franc ñi ngi koy waxal ñu bëri, benn ci man nangu ma ko woon jël. Waaw, parce que dama amoon choix bi gën Franc.
Mais Kanta moom jël na ko. Franc mbër la. Entraîné na, mi ngi ci digg ndëndam aussi, amagul defet, macha Allah. Mais daal Yàlla na doon premier defetam ci Ama tey.
Moom Franc.
Waaw.
Mais gëm nga ni tey Ama Baldé lim taxaw osé laaj Franc, gëm nga ni mën na ci moom dara?
Ama ñu bëre ñu ës ñu bëri ba ñu bëri Tapha Tine dañu ko daa repp.
Waaw. Malick Niang.
Ama ba ñu bëri Malick Niang dañ ko da koy rey.
Waaw.
Te Ama nit ku mën a bëri moom wax dëgg Yàlla du ko jaaxal.
Mu ko jaaxal.
Cuuna laa ko yërëm.
Kuy xaw a lambaatu nii daal.
Koo xam ne ragal la, ñemewul, man kooku laa koy tiital. Mais koo xamante ne da ngaa mën a bëre, baax na ci moom.
Waaw. Ah, Franc de mën na bëre moom.
Waaw, macha Allah, mën na bëre.
Mën na xeex, macha Allah, am na doole.
Waaw, mën na bëre, am na doole. Ama mi ngi ci xale bu ndaw la aussi tamit, comme ñoom ñaar ni ko Yàlla jaglele. Làmb ju neex la daal, waaye dem naa ni di ngeen ci gis bëri, di ngeen ci gis xeex moom, waaw.
Tey lu yàgg.
Yàggaay bi da ngay may jaaxal nag, ndax dina yàgg laa wax, moo ma jaaxal, loolu laa gëm.
Ah, ñoom ñaar ku nekk 30 secondes nga indi.
Waaw, bu fekkee loo kat ñoom ñaar.
Ama ne ko 30 secondes laa lay may, Franc ne ko 30 secondes laay bëre ak yow.
Waaw, ok, kon tey loolu noppal na nit ñi. Laa mën a des fois day toll foo xam ne grand combat yi moom dafa war di gaaw.
Daa war di gaaw.
Waaw, parce que day guddee.
Ah, dóorante bi doo ko ci bëgg. Dem ardo ñëwaat.
30 secondes lu ne xaj na fa. Est-ce que xam nga 30 secondes dóor jàpp def ay technique sur le sang kaaw lépp xaj na fa.
Taj waaw, daw jàppante waaw.
Pourquoi nit ñi bëgg combat bu diire bu yàgg? Non, non,
Mais nag amateurs yi dagg ci bu seet dañuy xaar dóorante dem ardo ñëwaat faju ñëwaat.
parce que xam nga nit di nga
Sa combat ak Eumeu Sène gis ni mu neexee dafa parce que xaw na yàgg tuuti.
nit di nga kontaan ci 30 secondes, mais di nga kontaan ci une minute ba 3 minutes ba 4 minutes, mais di nga may ci 30 secondes, di nga may ci une minute ak nangam.
Waaw. Ok.
Jàppante taxaw di xaar, nañu waxante dëgg. Arbitre sifflé ngeen dagg jéeg, gis nga ne góor day fi góor, dañuy waxante dëgg rek. Taxaw fii di yoot ak yooyu naan da ngay leetoo di xaar ak yooyu, ñoom loolu lañ gën a bañ.
Mais gars yi nag nee nañ tapet mooy après ce combat de. Prix mu jeex.
Tap non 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 non, ku pare mooy def loolu.
Pare mu def loolu. Ah, ñëw won li nga liggéey daal.
Ah, yow exemple ma jox la ko, sa micro bi nga yor nii, boo ci amee lay dut, boo koy tàllal di nga ko tàllal confiance.
Waaw. Déedéet.
Làmb noonu la mel.
Ok.
Soo ñemewul sa adversaire doo ci dem au fond bu weesoo calcul.
Doo dem
Te man pour man mbër war nga koy jàng avant arbitre di siffler.
avant bi di siffler.
Waaw, ndax yaakaar naa boo demee di liggéey war ngaa liggéey ci point faible am, liggéey yi nga xamante yow mooy sa fort.
Fooram.
Waaw, bu loolu nag boo ko liggéeyee, boo ñëwee làmb ja loo fay def?
Waaw, wane ko mu jeex.
Jeex na. Mais grand combat amul droit di durer jamais, parce que xam nga làmb mën na lay commencer 4 heures, ba na lay jeex.
Ama warut a diire. Waaw, 4h30. Presque 20 heures, 21 heures.
Maa sama combat ma seen ba na lay jeex 23 heures, te loolu musul am.
23 heures.
Noonu léegi bu ñu ko fa diiraloon jàpp jëmale minuit ni ñu jëm.
Waaw. Day gën a métti rek.
Voilà, léegi moo tax bërël def li la war, def sa fulla, def sa fayda, ndam nag Yàllaa ko yor, mais jaam mooy sabab lu tax mu am ndam. Waaw.
Ama Baldé am na loo ko war a moytuloo ci Franc wala?
Non non, dara.
Bëree bi jàppante beeg yooyu.
Non, dara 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 dara, parce que tamit nañu Ama boy Ama avantage yi mu ci am mooy man poids bi mu yor moom moo ma gënal ko muy jël yenn poids yi.
Waaw, daa wàññi de contre Modou Lo ni mu tolloon ak léegi moom am na wàññeeku.
Beneen bi ci non, pourtant mu ngeen a bañ a gis loolu, parce que Franc dafa jël, Franc nit yaram la, dafa jël poids trop.
Volume, waaw, dafa volume, waaw.
Léegi nag beneen bi ci des moo tax Ama même mun naa bañ a wàññi yenn wàññi, mais poids Franc moo koy nëbb.
Moo koy nëbb.
Waaw, mais quant à yor sa régime bi nga xamante ni bu loo bëgg a def da nga koy def, man pour man loolu mooy avantage bi.
Ok. Ok. Kon moom poids bi mu yor nii, yow jàpp nga ni combat bi du yàgg te dina baax ci moom.
Man de moo ma gënal, man moo ma gënal 10 000 yoon, parce que am na doole yoo xamante ni boo ko yoree mën ngaa wàññi sa poids nga yor doole bu naturel. Kii yor doole maanaam moo ëppalee 30 kilos mun laa sonal.
Ok.
Te bëri poids lourd moo gën a yomb aussi bëri poids léger.
Moo gën a yomb.
Waaw,
Mais staff ak may woo ko nag, mais garaawul, mais comme ku mel ni Franc bëreeg moom tey laaj nañ ñëw jàppante wala da nga war a xeex ak moom Ama Baldé?
danañ xeex, danañ jàppante. Gis xeex bi namante nañ ko kay.
Waaw, na mën na ñoom ñaar.
Waa jeex na, foo xeex bi ibbi ko kay. Xaw ma nag ko waaf, waxaw ma ko waaf.
Warul am war. Waaw. Waaw, fan. Waaw.
Ah mais si arbitre mën naa siffler kenn waaf.
Kenn waaw.
Waaw, nax ko.
Nax waaw wor.
Waaw, ah moom gëm naa dina xeex moom.
Dina xeex Franc.
Waaw, loolu moom gëm naa ko.
Mais noo gisee face à face bi en tant que ñoom tey niñ mel ci làmb ba muy jeex ñuy dóorante ay coups di xeex?
Gis nga dafa am benn côté boo xam ne ci affaire CNG la, am benn côté boo xam ne ci mental mbër yi la.
CNG. Ok.
Du dëgg. Benn war nañoo bàyyi combat bi dese une semaine ay signature da am.
Waaw. Ok. Surtout.
Pour man loolu war nañ ko interdit.
Interdit ko.
Beneen bi ci des, signature yi pour man war naa mën a am ci anam bu rafet, anam de noble.
Ok.
Esprit boobu nag mbëri ñoom ñoo ko yor.
Ñoo ko war a yor.
Beneen bi ci des mooy ñi muy àndal nga mun leen a waxtaan ak ñoom ñu mën a kook dallu. Beneen bi ci des mooy bu affaire bi di waaj a jeex nga jël sa sécurité ne leen des na 30 secondes comme ñoom ni ñu koy mayee, nga dem taxaw seen diggante.
Waaw.
Kii na jaar ne, kii jaar ne, soit ngay organiser foo xamante ñoom ñaar bokkuñu porte,
Ku nekk am foo war a jaar te doo jege sa morom.
ku ne am sa porte bopp koo jege sa moroom.
Ok.
Soit que nag wax dëgg Yàlla kenn ku ne toog sa kër nga jël leen def leen plateau, kenn ku ne seetaan ko comme ni ñu koy defee.
Ok.
Mën nañ ko organiser ba mu dem, mais CNG bi moom li ma ci gën a métti mooy dañuy toog coow bu amee ñu déclaré waaw dañuy dagg wala dañ lay am na lu ko gën.
Am na lu ko gën.
Teel ko sécurité.
Ok.
Pour man moo gën jotaay yi fi nekk yëpp. Te nag làmb mënut a wee mënut a ñàkk lii.
Mënut a ñàkk lii.
Mënut a ñàkk lii de, wax dëgg Yàlla coow lee fi nekk nii rek. Franc bu doon sagoom dina def ko contrat mook Ama Baldé, manque de respect du ci am.
Du ñaaw, waaw.
Ama Baldé c'est la même chose. Et kon nag bu amee nañ xam seen sécurité ñoo jóg rek.
Ñoo jóg. Combat bi gars yi ne day xaw a dis si waa Pikine ak ci Ama Baldé, ndax Franc li mu défier waa Pikine, loolu tamit da ci am wala?
Défier bi nag du ay wax, ay jëf la. Waaw, défier moom du ay wax, du ay jëf, ay jëf la. Parce que tamit toog di wax nii rek te bu sifflé tamit defoo li nga wax tamit, wax dëgg Yàlla amul benn sens.
Ah, Pikine nag miin na ko.
Man dama naan Franc moo problème fi muy bëree foofu.
Ndax la?
Man mbooloo Franc
Waaw.
li mu war a yokku la. Te gis nga Franc bu deful attention tuuti, waa Pikine dinañ ko wër collecté ko.
Eh, ci làmb ji.
Non, du kat lam li may wax waxi nit la, ma xaw may waxi farag yooyu déedéet.
Waaw.
Ama Baldé ku ne xam na nu mel ci biir Pikine ki mun naa diw stade bi ba mu fees dell.
Waaw. Ok.
Kon yow booy bëri ak moom nga néew supporter, yow balaa ngaa bëri Ama di nga bëri supporter Ama Baldé yi.
Supporter ba pare.
Te su boobaa yow sa mental du tranquille.
Tranquille.
Moo tax bu dee ñëw moom war nañ ko jàppale bu baax a baax ci mbooloo ko takku, ndax bu dul loolu dina war a tal Ama tal la leen de waaw.
Ci mbooloo bi. Dal la leen. Fi ma ko jeexalee la 15. Gora Ndoye président amateur yi moo tëgg combat diggante fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Fils de Sadio, Bébé Jackson.
Waaw, mooy doomu Sadio Ndiaye bi ñu simb
Ah ok, waaw boobu ndeysaan moo nga dëgg.
ak Bébé Jackson, waaw.
Waaw làmb la de baal booy mën a bëri lañ. Fils de Sadio mu saran naa combat même booy doomu ska doomu kii bi saran naa ko waaw.
Waaw.
Mais l'essentiel daal que le meilleur gagne. Di ñaanal promoteur bi nu mu tudd sax Gora Ndoye, Yàlla na ko réussir.
Gora Ndoye, waaw. Président amateur yi.
Waaw, mais ñi ngi woo tamit drapeau Lirou Diane
Waaw. Drapeau, waaw, drapeau li le 9.
le 9.
Le 9 drapeau monument.
Loolu moom ñu ngi ci woo ñëpp.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, bàyyiwuñu kenn nag, kenn kenn kenn. Ñu ngi ci woo ñëpp, waa Géejawaay yi ak xaritam yi, parce que moom daa bëri soppe fu ne.
Dëgg la.
Waaw dëgg Yàlla liiru Sénégal la, liiru la boo xamante ni réussir normal du réussir njabootam yi moo ko gën a réussir boppam.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Kon ñu ngi ko ci pare pour soutenir ko ci bépp côté waaw.
Incha allah kontaan naa ci yow.
Cee jërëjëf waay, xanaa
Sama xarit bi nag maa ngi yow nag chaque samedi heure bu ma la jëlee samedi mu bëri coow. Ay samedi laa la jël. Moom lay fekk ci terrain ba samedi la woon.
yow Thier yow daa mel sa sarax samedi la.
Samedi la.
Waaw Yàlla baax na, yow borom baax nga.
Kontaan naa ci yow. Jaajëf. Aca kon mbégte ak kontaan ci ñuy doon suivre.
Ak ñuy sàcc nag yee yaay.
Kon mbégte ak kontaante bu jërëjëf. Jaajëf. Kon mi ngi noonu. Kon Aliou dañuy am mbégte ak kontaante ci képp ku ñu doon topp rek ci ETDR Média.
Da nga dugal ko, da nga dugal ko.
Tey ki ñu doon seet si doon ko jël si mooy Sa Thiès. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi yëkkati na ko ci wàccaay Ama Baldé ki nga xam te mooy Franc. Waaye lépp rek lamb la. Waaye tamit bu ñu fàttee le 15 février Gora Ndoye moo tëgg muy Go Salam production, Bébé Jackson Kër Mbay Fall ak ki nga xam te mooy fii sa Sadio bu Tay Shinger. Di wax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Waaye Sa Thiès tamit maa ngi koy kontaan di ko ñaanal jàmm ndax moom sama xarit la wax dëgg Yàlla. Lu ma bëgg ci moom rek vraiment daf ma koy yombal moom tamit ak suma nijaay Moussa Fall moom tamit taxawaay am na solo bu baax a baax. Di wax Aliou jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Di bëggee bu baax a baax a baax Moussa Fall bu Sa Thiès, Andaw Ndiaye ak ki nga xam te mooy suma grand ambulance ak ki nga xam te mooy mu ne waa kontaan naa ci yow.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo Ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.